Salaamaaleykum. Waaw.
Di leen ziare, di nuyu auditeur Rewmi FM yëpp. Waaw, soxla di nuyu waa Sud FM yëpp.
Waaw.
Waaw, man la Maram Faye.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Bon, di wax ci maanaam rapport yooyu rek. Bon, di wax ne Sénégal dafa am ku baax ko fi nekkoon, ku bëgg askanam, muy maître Abdoulaye Wade, ñu jëlee ko fi, teg fi Macky Sall. Mais boobu loolu mooy suñ coono ñun. Sénégal fi ñu toll nii fépp ay metti, ni ko sama xarit Malick Cissé di waxe, fépp ay metti, woppus mag la. Kenn saafara bi moom mooy ki fi nekk jóge fi rek, mais tant que mi ngi fi moom, waxuma la ay rapport, mais lu ne dinañ fi jëb. Yow ñu ngi lay jiñ sàcc, jàpp la loxo ci poos, ñu ne wóob ñu jàpp la, yow kala jàpp nga naan dama la yóbbu police. Loolu fan lam ci ban réew? Yow da nga war a dem layoo, yow ñu atte la, layoo la, dugal la ci kaso bi, comme ni ñuy def gars yi ñu acquitté, di jàpp ay nit, di leen tëj leen ba pare di wëri ay dén yu ñu def. Moom dañ koy, ñoom ñooñu dañ leen jàpp ci loxo ci poos. Man bu ma gisee seen rapport yi sax, man damay yéemu, dama ni lii nan la mën a nekk ci réew? Nan la mën a rek nekk ci réew? Yow mën nga nekk directeur wala ministre 2 ans, 3 ans, 4 ans, nga nekk milliardaire. Loolu Afrique rek kese kese la am ci tout, rawatina ci réewum Sénégal, te kenn du wax. Seen président nekk fii nee na moom am na dossier yoo xam ne moom moo ci teg loxoom, dégg nga maam. Léegi askan wi lu ne dina yokku lu ne, parce que liñ ko teg mooy ñun yor ñi jiite suñu réew mi, mu ñooñu teg fitna gi ñu nekkee ni ñu naan Senelec dafa am gabu 12 milliards, dañu bëgg waa kaw gi am ku naan nangam nangam, di nax askan wi, di jaxase askan wi ak ñeneen ñi nga xam ne sax comme man sama classe yi nga xam ne dañuy wax ci waxi courant bi ak wax ci libération Guy Marius Sagna. Ñun ñooñu la ñuy jaxase askan wi, naan que ñoom dañu bëgg a defar courant bi, te or que ñoom li ñuy yàq ci ay milliards, waxuma la courant wala dund bu seer bi, mais mën na defar adduna bi yëpp. C'est parce que Sénégal pays yi gën a riche fi ñu toll ci la bokk. Lépp jaar yëpp am na fer, am na diamant, am na zircon, am na pétrole, am na lépp, mais lépp duñ ci gis suñu bopp. Saa yi ñu xëyee ñi dem ci marché bi, jigéen ñu ngay gën a jàmbat lu cher, parce que ñi ko war a saytu seen bopp ak seen mbokk ak seen doom ak seen àndandoo kese lañ koy jox, mais askan wi ñoom sédduñu leen dara, xamu leen séddoo. Yéen fexe leen ne foofu di dund dund weer yàgg ba kere yàlla di ñëw ngeen faatu.
Waaw, loolu di jàngatam Maram. Ñu jëlati keneen ci ligne bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Adama.
Waaw.
Siyaar noonu la bu baax a baax.
El Hadj Malick, waaw, ñu ngi lay delloo siyaar.
Ah Adama, man de ci ceeb bi laa bëgg a wax.
Waaw.
Séeréer yi de bëgg nañ ceeb, waaye nag bu baax lañ bëgg de, yaakaar naa.
Waaye yéen ñooñu sax di.
Ah déet déet déet, yow daal yow neel ci yàlla rek, yéen moom yéen dama leen di kaasal.
Ay ca waaw.
Man li ma bëgg a xam mooy ceeb bi ku ko moom. Nañ ñu wax kan moo moomoon ceeb bi. Xam nga ceeb bi wàccul port démb, wàcc fa bërki démb. Te man saako yi ma gis ñu wane ko, lu fa yàgg la, dafaa yàgg ba yàqu. Saako ya dagg, ñu jël yeneen saako di ko ci sol. Nañ ñu wax nag borom ceeb bi, nañ fexe ba ne ñu diw mee ko moom, wan nu ko. Nu xool ko ba xam ne diw mii mooy jaay lu bon li. Nañ ñu dimbale ni addina bi di def, ñu def ko. Ku def lu bon ñu siiwal la, wane la, bu ko defee nit ñi xam ne yow lii mooy sa jëf. Jërëjëf Ndiol.
Waaw, mu nga kon ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko. Ñaari ponk yooyu la, 88 628 98 98, Alassane, ñu jël keneen wala bitim réew, 33 841 22 33. Allo. Waaw.
Allo.
Allo, waaw.
Oustaz Adam.
Waaw.
Bathie Ciss.
Bathie Ciss, waaw.
Adama, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Ma ni Adama. Man de wàllu rapport bi, xam nga la moom ci gën a naqari?
Mooy.
Dañ ciy tudd ñaar. ASER ak OFOR. Te ñoom ñëpp dañ leen a séddee woon waa kaw gi. Ñu leen yéen kii ñu ne ko yaa yor courant kaw, kii ñu ne ko yaa yor forage. OFOR moom bu dee ci ñun la ñu dëkk Kër Madar gi ñu dëkk. Sunu forage bañ ko defaree léegi bu matee 5 at wala 6 ca la yem. Amul lu ci yàqu, amul lu ci changé wul. Ba fii may wax ak yow nii, ñu ngi ci paanu mët, paanu pompe. Tey pompe même bu pompe bi dépanné pare nañu am problème mu courant. OFOR dem na bàyyi fi problème yi. Ñu jël ko jox ko Aquatech, Aquatech moom yokk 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 ci xar ma karaw moom. Far foo tourné ci Sénégal, Aquatech lañ lay jàmbat ak seeni problème. Kon nag bu ñu defee ay rapport daal ni ñi ñu dénkoon li nga xamante ne moo jëmoon ci askan wi am nañ ay jafe-jafe foofu moom. Même ki ñu tuumaal, man bu fi nekkee ne ay day dem ci yoon, man sama yoon néew ci moom. Mais li problème mooy procureur de la République moom moo leen war a woo. Ñoom ñëpp ku ci nekk expliqué wu, bu dee yaa def xayrul, bu dee defoo nga justifié. Mais mënuñu laa tuumaal, waxaguñu dara, nga ne yow ki def rapport bi nga ne daa damaa accusé, dama koy yóbbu ci yoon. Non, yow yaa war a dem wuyu ci woon, leeral liñ la tuumaal. Loolu benn. Bu fekkente nag benn civil la wala benn journaliste bu nekk fee rek tuumaal la, man nga am nga droit yóbbu ko ci yoon, loolu moom kenn wérante wu ko. Waaye daal li ma ci seetlu ba seetlu mooy yàgg na lool.
Saa buñ fi tuddee nit dinaa porte plainte, waaye du porte plainte kenn. Nit nag buñ la signalé ay milliards wala ay millions yu dul jeex, nga yor njaboot ne ci réew mi te nangu woo dem ci yoon, kon yow nekkoo ci yoon. Ñun daal anam boo bëggee dégg dëgg, le président jëlaat ay responsabilités ci agence yi ak ci ministère ak ñi ñu dénk nit ñi. Bu dee ci ak waat ak de moom ñu ngi bëgg a rey waa Kër Madar li ko wër. Wasalaam.
Waaw, kon fii lañ koy yemale sax ci 5 waxtu yi ci xibaaru guddi gi. Dinañ ko gën a yaatal waxtu wee ñëw dap ak Sud Nutrition bañ cay toftal 18 heures. Adja Ndeye Khady Diop dina ñëw ci xibaar yi ci yaatal. Jaajëfal bu baax a baax Alassane Wade moo fare woon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jaamu biir, gudd fan ak wér wér la am ak man ak fekkeek tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen.